Bis bii nga jàpp ci lu ma xol lu bari loo xamante ni Fallou xam na, man xam naa.
C'est le protocole.
Yow it xam nga.
Ah.
Ma bëgg mun ta ñàkk ñu jéggal ko nag, ndax moo waroon a dugal Fallou Ndiaye.
Kooku Seydina Omar.
Omar, yaa waroon a dugal Fallou Ndiaye. Kon boo yegsee heure bi fekk ñu def deux morceaux, ah, dan lay daal di jox rek, parce que nag téye le ministre, yow loo wax rek waale ko wax, ñëwal.
Kooku mooy monsieur le ministre.
Jërëjëf Mbaye Sy, am naa kontaan bu baax. Wax dëgg Yàlla, dégg naa 23h30 fii la ma fekk. Ñëw naa depuis 23h30, fekk affaire yi tàmbaleegul, ma filmé salle bi.
Ah.
Yónnee ko Benjamin, bu taalee WhatsApp am dina ko gis.
Dégg loolu.
Delluwaat Fadia, toog tuuti, doo ko dellu siwaat. Loolu nag mbay li ko waral mooy balaa maa avancé, maa ngi nuyu Ramdaan yëpp, ku lim dëgg juum. Pawali, jërëjëf, je suis vraiment content. Mais di nuyu famille Thione Ballago Seck ñoo fekk, ndax bu ñu nee famille Aji Njiin mu tedd mu sell mu baax mi, sunu yaay, nga xam ne day toog ba yàgg rek téléphone am woo ma, na ma sama doom noo def, conseiller ma, ñaanal ma. Yaay Fallou Benjamin, yaay Lil Pro, yaay Daba Ndiaye, yaay Mbaye Si Ndiaye, bàjjen Waali, yaay yow loo tudd doyul. Xam naa ne nekkoo fi, waaye di nga jot suma yóbbante. Ma kontaan nag ndax Beige lii ba mu ko sosee ba léegi mi ngi ma ciy invité pour ma teew ci. Waaye xam nga bu président nekkee Sénégal ak fi liggéey bi toll ak mission yi, protocole bi day bari, yëf yi day seer.
Dëgg la.
Moo tax ma ne comme nag bii newul fi, mi ngi Dubaï, naa profité ñëw seet si sama mbokk yi, seet si suma mag yi, seet si suma xarit yi balaa dellu si. Waaye Beige, xamal ne bëgg naa, président bëgg na, Faramareen yëpp bëgg nañu, ndax yow lii sunu sag la. Balaa ngaa dàq bee nag mu dem ci àll ba, da koo dàq mu dugg ci kër gi.
Lu dëgg morom.
Yow boo yëngal Faramareen di la wuy si, sunu fierté la, ndax ñu wuy si la moo gën ñu wuy si keneen. Kon maa ngi lay ñaanal Yàlla dëgëral taxawaay bi, guddal fan yi, wéral cër yi, te wéyee la carrière bi ba li nga ci yéene Yàlla defal na ko, incha Allah. Mbaye Sy, suma xol seet na, je suis vraiment content. Li ci des Yàlla ko Yàlla mottali, li mënul ñàkk foo.
Seydina Omar, yaa stylé nag.
Bëgg naa lool.
Doo avancé nii tuuti.
Non, non.
Yaa stylé nag.
Amar, bu lamp yi tàkkee, gor ñi di déglu, mënuñoo bañ a wax ci sunu frère Assane Faye.
Dëgg la.
Borom Paris, borom Diofior. Ndax danga may woo jotuloo ma, nga woo Fallou pour di ko wax ni ko maa ngi woo Mbaye si jotuma ko. Fallou waxtaan ak yow, nga ni ko xaaral ma paas la Assane Faye. Fallou ni ko tuddee naa la bis bi, mu def ci acte noble. Te kooku ba muy def noble booba temps du ci at yi yëpp, mën a def lu baax lool. Kon Assane, ñu ngi lay gërëm à travers ci site internet yi fi nekk yëpp. Fallou Ndiaye ku ko teral man nga teral, waaye Fallou Ndiaye ku ko teral àdduna nga teral, parce que xale la, ay moromam rek a nekk ci mbedd mi, ku romb ñu pes la.
Dëgg la.
Ñu la indi li nga yor, waaye deful loolu. Mi ngi am jom, am fulla, am personnalité, di liggéey liggéey, kenn dégg ko ci dara. Damay bëgg jeune bu nekkee ci yu mel nii.
Moo tax na yéen.
Loolu
Loolu